Alhamdulillah. Alhamdulillah alladi taqaddasa fi taybi alhaahut almutajalli bi asmaihi wa awsaafihi fi hadrati llahut wa bi asrarihi fi hadrati aljabarut wa bi anwaarihi fi hadrati almalakut wal ajraami almutashakkilaati wa suwari fi hadrati nnaasut. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin alfatihi alxaatimi annaasiri alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Wa radiya allahu an qutbi almaktum mumiddu alawliyaai wal aqtaabi Abil Abbaasi Ahmad Tijaani Sharif wa an waarisi sirrihi majmuci shuun qutbi alakbar Abil Isxaaq Mawlana Alxaaji Ibrahim Ñas radiyallahu anhu. Jërëjëfe Baay, jërëjëfe Maam Ibra Faal,
Jërëjëf Maam Ibrahima Fall.
jërëjëfe Baay Maxtaar.
Jërëjëf Baye Makhtar.
Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu képp kuñ bokk ak jotaay bi, jotaay bu tedd bi, nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ci toftalit cant ak ngërëm gu bir, di beralit nuyoo suñ sang bii di doom ci Mawlaana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu. Ana lan nag moo tax jotaay bi tedd? Mooy ñi ko jotaayoo si ak ñiñ ko jotaayoo sil ak fiñ ko jotaayoo hee ak niñ ko jotaayoo. Ay mbokki taalibe yu jógee ko ci ay gox yu fasante ko, ñii Dakar, ñii Mbuur, ñii Somone, ñii fii, ñii fële, ñoo fekkele ci seen mbokki taalibe, fekkele ci goo xam ne ci liñ bokk la, muy luñ leblante ci Yàlla, lu ñuy jihante ci Yàlla. Waaw, jotaay boo xam ne nag koo ci làmb ci yonentu daj ko, koo ci làmb ci Cheikhu Tidiane daj ko, koo ci làmb ci Baay daj ko, ma ne sikki nekkut ci ne jotaay boobu ci jotaay yi gën a tedd la bokk. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xaatimi nabiyin, mooy imaamil mursalin, ànd ak nag dëxañ leen ba waaji di ci wax Yàlla naan ko jamaaka fil wuddi ma kunta tufaariquhu fi saairi rusli. Wax na ne man ak yonentu yi ma jiitu woon waxuñ lu gën laa ilaha illa allah. Te baat boobu de mooy siru jotaay bii. Baat boobu ci lañu bàyyi labal, ci lañu seyal ba gisuñ lu dul loolu, yéeguñ ko, xamuñ ko. Mu mel ni kon tudd nañ ko na ko ñoñ yonentu daan tuddee wala sax nu ko raw. Yégee ko ci Cheikhu Tidiane, xamee ko ci Baay. Mu mel ni ay jullit siyaare si leen seen mbokki jullit te Yàlla rek tax. Ay taalibe Tidiane kazalika, ay taalibe Baay kazalika, siyaare si nañ seen mbokki taalibe te Yàlla rek tax. Kon de jotaay bi jotaayu tawfiix la, jotaayu soppe la, te ñu soppante ci Yàlla seen dëkkuwaay du dara lu dul àddi yi na loolu la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla lu ni mel sax, ndax bu lu ni mel saxee mën nañu wax ne xal nañuy beel ci Baay ba ilal ëbët. Gannaaw buñ santee nag gërëm ñiñ bokk ak jotaay bi, danañ gërëm it waa dëkk bi.
Dalee ko ci njiit la ca ka gën a mag ba ci ki gën a ndaw. Di leen ñaanal Yàlla tawfiix, ndax jotaay bu ni mel bu amee ci bërëb bu ni mel, la muy tegtal mooy aw dëkkin rafet na. Umpale wuñ ne ñooñ dëkk bi dañu séddale ko ci ñaari xaaj: ñii njabootu Isa alayhi salaam lañ, ñii njabootu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ. Waaye fa lillaahi alhamdu, ba nga xamee ne ñaar ñooñu kenn ku ne ba mu ootee dafa jëmale jaam ñi ci benn Yàlla bi, mu mel ni kon am na lu ñu takkee lu dëgër, ba tax na kenn ku ne xajoo na ak moromam. Te loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay taaral dëkk bi. Ñoom it gannaaw buñ leen santee, dañuy ñaan wala ñaanaatu di ci xaasal nag képp ko xam ne dugal na loxoom ci jotaay bii bam taaroo nim taaroo nii, wala sax mu yëkkati ci ay kàddu yi defer, kàddu yi xéwénal, wala sax mu am ci nie bu rafet. Ñu ngi ñaan Yàlla mboole seen Yàlla defal leen tawfiq, defal leen taysiir, defal leen fajub haajo ci zahir ak ci baatin. Waaw, maa ngi ci jotaay bi. Jotaay bu nu mel, àndoo ci sariya kese mayewut ko, àndoog tariixa kese mayewut ko, àndoog saahibul faydati tijaani mu héegee ñu ca dégg yu kowe ya mooy tax ñu mën a jëf lu ni mel. Buñ delloo ci Alquran, dinañ dégg borom bi di wax ne: yaa ayuhan naasu. Naasu nag suñ ko waxee mbëbës la. Ñeen ci daayira bii, ñeen ci daayira bële, ñeen ci daayira bële. Yaa nii ñee ngi tëbboo ci bayda, ñee ngi tëbboo ci xamra, ñee ngi tëbboo ci sawda. Buñ demee ci suratu naas, borom ba nga fay teqantal rabbi naas ak maliki naas ak ilaahi naas, kenn ku ne ak sa tolluwaay, kenn ku ne ak fa ngay tëbboog na ngay tëbboo, kenn ku ne ak ni péeb Yàlla bay jëflanteeg yow, kenn bokkut ceeg sa morom. Naasoo ngi noonu. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa, muy sifataani haadisataani qadimataani, di ñu fàttali suñu azal. Gannaaw bu ñu bindee ci góor ak jigéen nag, mu ne wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila. Luy xella ji? Mu ne li taarafu, mu def ñu ay raas ak ay giir yu utee. Xella ji mooy ngir ñu xamante. Foofu nag léppan fa. Waaye nag dégg ci rek mbir muy bijj njëriñ, muy dellu ci kenn ku nekk ci ñun kem tolluwaayam, ànd ak nag nit ki mooy nit ki rek. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Buñ demee nag ci manazil yi, xam nañ taqwa ci ban maqaama la nekk, xam nañ fam fa toll, xam nañ ka fa nekk. Li wér te wóor daal mooy àndoog bàyyi wóor. Alquran dafay wax ne wa taqullah wa yuallimukumullah, ñu ne ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Ah, firi boobu man d'accord ma ci niñ koy firee, ndax bëri na tey ñuy xoote xoo taqwa bay takk fiir ay jullit ni ñoom, te wax dëgg Yàlla ci yër di wax rek lañ leen gis, yër di wax rek, xegguñ ci yër di wax, amuñ xel mu la yi. Wa taqullah wa yuallimukumullah. Kon wax dëgg Yàlla, Yàlla boo amee, boo ko ragalee, boppam la lay xamal. Boo ragalee Yàlla, Yàlla fa lay xamal boppam. Loolu nag tegtal la ci ne ah, man day ñi àndoog bàyyi laa gisal taqwa. Waxuma ne nag ku àndoowut ak bàyyi amoo taqwa, waaye man de gisuma loolu. Man de noonu laa koy firee. Yonentu dafa woote ci diina, béral ci ñetti maqaama, muy al islam, al iman, al ihsan, muy programme ak diina joo xam ne pour ñëpp la, pour fépp la, pour faw la. Yonentu bu mos a feeñ jamaano, seetlu nañ ne aw ñoñam rek lay xoo, ci ñoñam rek lañ ko yónnee it nag.